Ñu leen di delloo ziar.
Tey ñu ñëw gis la fii ci li nga xamante ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo joxe ndigal pour nettoiement bi. Tey ñu gis ni vraiment yaa ko démarré, ñu gis ni vraiment population bi yëpp génn na ñëw fekk si la. Lan nga ciy wax?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di kontaan ci lii, parce que lii président digle vraiment lu baax la, parce que diine sax bala ngay mën a jaam Yàlla fokk nga set. Mais ñun wax dëgg Yàlla bi ñu ko diglee dama ne gaa ñi bu ñu kenn jiitu, parce que ñu fekkoon nañu ñu nekk ci. Wax dëgg Yàlla bañ nañ ko ba 53 villages, damay wax ni chaque jeudi balay vendredi dëkk bu ne nañ dem bale ji def lépp. Mais bu mu diglee lii, indi matériel bu toll nii, vraiment jox ko commune yëpp, man sama xol def ci sedd. Kon day remercier président bu baax a baax ci initiative bu rafet, bu sell, bu jekk bi mu def. Lii moom képp ku bëgg lu baax, bëgg sa réew, bëgg sa dëkk, bëgg sa commune, bëgg sa pénc, lii dañ ci kontaan, di ko rafetlu. Lii du affaire politique, moom dafa def loo xamante nii xam na ni moo jaboote ñëpp. Ginnaaw xam na nag moom moo jaboote ñëpp, moo tax mu santaane lii, moo tax ñu kenn duñu ci jiitu. Ñun daal lépp loo xamante ni président santaane ko, ñun ñoo ngi ci tey, ñoo ngi ci ëllëg, ndax xam na ni lu baax rek lay digle. Bi mu toogee léegi naam yàggul, mais yàgg na. Xam nga luy yàgg mooy def jëf ju baax. Jëf ju baax ji mu def nag nga xam ne mooy set setal. Wax dëgg Yàlla ñun kontaan na ci. Bu ne nag jub ak jubanti, ñu gën cee kontaan, parce que ñu dañu bëgg ni ñëpp aw ci yoon. Vraiment ñun loolu lañ soxla. Ñun commune Chérif Lo moom yoon rek lañ soxla. Kon bu ne jub ak jubanti, kon ñun ñu ngi ci remercier président di ko ñaanal. Ah, lii Mame Abdou Aziz Dabakh waxoon rek, boo duggee ci gaal bul ñaan sa ëmb mucc, ñaan sa wër gaal gi mucc. Sa wër gaal gi nag mooy président. Kon dañ koy ñaanal moom mu mucc, bu muccee ñëpp mucc. Waaw, beneen bi nag may sant suñu sous-préfet bu baax ak adjoint. Bu ko defee teg ko ci seen loxo, ñu jox ko préfet, préfet jox ko gouverneur, mu dem ci ministre de l'intérieur ba àgg ci président de la République, parce que ñoom ñu ngi taxaw seen askan. Gis nga sous-préfet ngi nii, adjoint ngi nii taxaw bu Pambal. Wax dëgg Yàlla taxawuñu bu baax a baax. Raw bi ñu def nag may sant population bu commune bu Chérif Lo. Gàcc nga laama ñii, bu ñëpp melal ni ñoom, Sénégal dafay baax. Tey waxuma dara, mais chef de village ñoo ci jiitu. Xoola Pape Camara nga ne ah 23 villages yi moo leen représenté, ñu àndal ñëpp. Waa Njàngaan a ngi fi tey. Chef de village Chérif Lo nga xamante ne nii mooy bàyyi Serigne Lo, mi ngi nii nekk ci sama wet. 7 heures fekk na ko fi mbuubu, maanaam dëkk yëpp, 53 villages yëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla Ndiassane ñuy ñaanal suñu xalifa général mu yàgg fi lool, parce que waa Ndiassane wax dëgg Yàlla ñoo fi jiitu ci ndigalu monsieur le maire ak ndigalu xalifa général. Moo tax bii di ñëw bëgg naa Ndiassane moom bu kenn des, bu fa kenn xaj. Waaw, wax dëgg Yàlla dañuy dikk rek fi commune bi nekk, waaye jeunesse bi ma di leen sant bu baax, ndaxte ndaw ñi tey kenn desul, jeunesse bépp a ngi taxaw. Di remercier le mouvement Miados, di remercier le président Samba Diop, xale yëpp na raas am lu ci ginnaawam. Bi ci des may sant les Amazone. Amazone gàcc nga laama, foo dem gis nga leen di nii la ñu mel. Di remercier madame la maire bu ñaawul bi, vraiment xam ne moom jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla di santaat ñëpp daal. Vraiment sama directeur cabinet ñëpp maa ngi leen di sant. Sama xol sedd na, sama xel dal na, wax dëgg Yàlla ci président lii muy def nii. Kon daal ñu ngi koy ñaanal, wax dëgg Yàlla muy yàgg fi te ànd presse bi nag, presse bi fokk ñu sant leen.
Dama bëggoon poser rek benn question, parce que ku ne xam na ni initiative bi, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko initié. Mu nekk koo xamante ni Sénégal yëpp a ko bokk. La commune de Chérif Lo est obligée de travailler avec l'État. Donc ban loxo ngay tàllal Bassirou Diomaye Faye ngir mën a liggéey commune bu Chérif Lo?
Merci beaucoup Khachim, kontaan naa, parce que loxo bi ma koy tàllal mooy man sama population la am. Man ku jàpp sama population rek ma jàpp la téye la. Parce que population bi moo tax ñuy reyante guddi ak bëccëg. Kon loxo bi ma koy tàllal di ko wax ni na gestu commune bu Chérif Lo, vraiment gestu population commune bu Chérif Lo, parce que commune bi wax dëgg Yàlla commune la boo xamante ne nii am nañ ay jafe-jafe yu bare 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 bare. Tey sax du bisu doléance bu ñuy wax, mais fokk ñu borosé ko ci ginnaaw mooy président ñëpp. Docteur boo ko gisee da nga ko war a wax sa malade. Ñun lii suñu problème mooy ndox ak piste. Waaw, ndox courant bi sax li ci des bëri, waaye ndox daal ak piste moom soxla ko, ak ndaw ñi liggéey, SONES bi liggéey, macha Allah, mu jàppale ci stade bi, stade boo xam ne stade international lañ soxla. Vraiment dafa ñu dem suñu commune, commune boo xamante mel ni yeneen communes yi, maanaam commune bu baax, bu mag, bu yaatu, nekk ay étage. Foofu daal lañ koy woo di ko xaar foofu. Vraiment di remercier presse bi, parce que yéen taskatu xibaar yi ngeen yoo xamante ni yéen li ngeen gis rek ngeen di wax, du ngeen wax mukk li ngeen gisul, du ngeen yokk, du ngeen wàññi. Kon vraiment je vous remercie.
Comme niñ ko defee ci mois bële passé, ñi ngi nekkoon Morolan ak Notto Gouye Diama. Tey ñoo ngi fii ci Chérif Lo.
Commune Chérif Lo avec le conseil municipal, le maire, les autorités, les chefs de village, les jeunes ak xale yi, ñëpp ñi nga xamante ñi ngi ci war a mën a jàpp. Alors lii yaakaar naa ne président ñun bu ko dee wax du pour moom, parce que moom dëkkuñu fi, ñoom yeewuñ, seen njaboot yeewu fi, ministre yeewuñ fi, ñun ñoo fi dëkk. Te nit ki nag fu mu dëkk war na ko mën a wagar, defar ko sur le plan mu set ba nga xamante ne feebar ya fay dugg ak yëpp danañ xam mën a xam nan lañ fa duggee ak nan lañ fay duggee, ba nga xam ne ëllëg du ñu indil problème. Donc suñu ñëwee tey fekk le maire mu ànd ak population dugg si lu mel ni ñun mënuñu lu dul accompagner en tant que autorité. Ñu ngi ciy jàpp ci lépp suñu war a def, ñu ngi fiy ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ñu paree, incha Allah, beneen yoon yeneen dëkk yu ñu ci mën a dem aussi la même chose dinañ ci dem. État mënul def lépp, peut-être mën na am lu mu def rek, mais li ci des ñun ñoo koy gëm, ñoo koy eggale suñu bopp. État góorgóorlu na, génne na ay moyens, joxe na ay matériels yëpp, ñu bu ngeen ko gisee tey ñu ngi koy gis nii. Mais lu commune bi aussi moom it góorgóorlu na, génne na ay moyens pour mën a compléter loolu. Donc ñunu neen la te ñun ñoo moom suñu dëkkuwaay yi, ñun ñoo war a mën a xëy suba di ko liggéey, di ko defar ba mu rafet. Rafet seetal baax na, mais ñàkk a tilimal moo gën. Donc suñu Yàlla dimbalee ba ñu mën a setal, nañuy góorgóorlu aussi di bañ di tilimal. Yaakaar naa moom moo ëpp importance, te loolu tey ci la ñuy appelé, ci la leen maire ak population yi ñëpp ci la ñuy jëm si. Président foofu lay jëm si, fa la ñuy woo si, te ñun si incha Allah danañ si def ci lu ñu ci war a mën def, fépp fu ñu war a mën a taxaw jàppale leen, incha Allah nous le ferons. Donc ñoo ngi leen ci encouragé le maire, di leen ñaanal, di leen ñaan tey ngeen ni mu réussir nii, ëllëg collectivité bu ngeen mënti dem, village bu ngeen mënti dem, mu gën a réussir nii, ku nekk gën ci jàpp. Loolu rek la ñu amoon lu ñu wax. Voilà, merci.
Moom mënul def lu dul kontaan. Ñuy remercier suñu président bu baax a baax a baax, parce que lii mu ñu woonoom fekk na jigéen ñi ñoom taxaw nañ ci ba pare, macha Allah. Donc dañuy gën a yokk rek, incha Allah.
Mais Amazone yëpp génn nañ ah.
Amazone yëpp a ngi fi, parce que am na ñu nekk ci biir dëkk bi, am na ñu nekk ci biir mairie bi, dañoo tasaaroo. Amazone yëpp a ngi fi, ñëw nañ jàppale si monsieur le maire ci bëgg-bëggu suñu président de la République.
Déggee discours monsieur le maire?
Kontaan ci bu baax a baax, kontaan nañ ci bu baax a baax, parce que loolu mu wax rek foog naa moom mooy yoon bi.
Yaa ngi ci biir liggéey bi quoi.
Waaw, ñun ñëpp ñu ngi ci.
Bale bi gis naa la sax ngay tibb peel.
Waaw, incha Allah dinañ ànd ci lépp liggéey Chérif Lo ba mu set wecc, demaat ci yeneen dëkk yëpp te duñu taxaw, dañuy dem ci dëkk yëpp àndandoo di ko liggéey ba mu set, incha Allah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Merci beaucoup.